Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu info rewmi.com. Mbokk yi, mel ni ñu ngi dellu siwaat seen jotaay bu am solo bi lee. Mbokk yi, dama leen koy faral waxee saa su ne, jotaay bi itam ñàkk ko seetaan wóorut, mu seen jotaay kàggu mag ñi, dellu siwaat fii ci diwaanu HLM 2, ginnaaw école Madiaye Sall. Mbokk yi, bu ñu ko wax itam, xel day delluwaat ci jëmm ju baax ji lee di Cheikh Bara Ndiaye. Mbokk yi, moom la ñuy daal di jox kàddu gi, mu daal di leen teg téléspectateur yu internet yu info rewmi.com. Cheikh Bara Ndiaye, asalaamaaleykum.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wahidil ahad alfardi samad allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wasalaatu wasalaamu ala almabuuti rahmatan lil alamin sayidina muhammadul makin wa ala alihi tayyibin tahirin wa sahabatihi xurril mayamin. Radiyallahu anhu habibul mustafa wa xadimuhu Cheikh Ahmadou Bamba xaadim rasul wa an jamii xulafaihi wa ahli tariqatihi wa ridallahi alxaalid an jamii almuminin. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye ci nuyoo yu sell yu tedd lee, tabarkàlla. Cheikh Bara, mu mel ne tey ñu ngi ñëw nag ci bo jotaay bunt yi nga xamante itam mu li sonal askan wi. Ñu ci bëree bari tey koo ko wax ni am nga ko, mënu koo gëm. Lu ci bëri dem nañ bay jàpp ni njabar topp na leen, wala yi laalu romb sax njabar, muy wàllum li nga xam ne maanaam ndoxum siti, hémorroïde. Ñaar yooyu laa jëmeeg yow Cheikh Bara. Ñu ci bari bari boo leen waxee am nga ndoxum siti wala am nga hémorroïde, mënuñu laa dégg. Waaye nag manifestation day dem ba dépassé leen. Lu war a leen ni mel ak lu ko gën a joxe jamono ji bari na.
Waaye hémorroïde moom feebar la bu bari boo xam ne man lu gën a bari ci 100 nit yu fi ñëw, mën naa wax ne 70 yi ak lu topp moom la ñuy faju. Damaa xamul bari waay gi la, damaa xamul li ma ciy wax moo tax nit ñi di ci ñëw, waaye moom lu man lu may gis lu bari la daal. Xam naa ne li koy waral nag lu bari moom bari na, parce que lekk yi bokk na ci li koy waral ak ñàkk na ndox. Ñenn ñi bu ñu ëmbee, ñenn ñi ndoxum siti mu yàgg. Waaw, lekk yi tamit lu mel ne dëkk lekk yàpp lu bari, lu mel ne lekk fast food yi, taxaw ñu togg lekk gi léegi nga lekk ko léegi, maanaam ñu togg ko léegi nga lekk ko léegi, loolu bokk na ci li koy indi. Ceeb bu bari da koy indi, ceeb bu guddi da koy indi. Am na ñoo xam ne soow, am na ñoo xam ne nu mu tuddati fromage wala nen, yooyu dafa bari daal lu koy indi. Waaye hémorroïde moom dafa am, dafa bari nag ñu mën a dal te duñ ko xam. Bu njëkk bi mooy hémorroïde interne, mooy bi nga xam ne day génn, dafa def picc fi ngay toog, wala boo demee toilette boo paree day fullee ko mel ne bu fas, wala ngay dem toilette muy sañe. Loolu moom hémorroïde la. Ñaareel boobu comme dal di nga xam ne lii damaa hémorroïde.
Waaw, maanaam bi ñu ne interne, maanaam bi nekk ci biir. Am na tamit bu nekk ci biti muy externe. Xam nga ñaar yooyu tamit ñu ci bëri parfois dañ ci am problème, dañuy jàpp tant que génnul rek mënuñoo jàpp ne am nañ hémorroïde.
Waaw, hémorroïde externe mooy yooyu ma la wax, mooy muy dem ngay dem toilette muy nàcc, wala muy fulleeku, wala mu def lu mel ne taab fi ngay toogee, wala nga dem toilette muy metti. Loolu mooy hémorroïde externe. Hémorroïde interne nag mooy bi nga xam ne mën na laa dal te doo ko xam, mooy bi lay ballonné, nga xam ne sa biir day def air di jooy, ngay ngelawal foo toll, wala ngay seere toog ay ñaari fan doo dem toilette, wala booy dem toilette air rek génn, wala muy day hémorroïde externe day dem ba jàpp sa ndigg di ko metti, wala muy def ay mauvaise haleine, wala muy bu dee góor day delloo awraam muy gàtt, wala booy sëy di gaaw a pare, wala muy tàng sa suufu tànk yi, wala muy metti say oom ba ci articulation yi nii di coincé di metti. Loolu hémorroïde interne da koy def, wala muy metti sa bopp lu bari. Yooyu nag bu ci nekk hémorroïde interne la, maanaam mën na laa dal te doo ko xam. Waaye bu fekkee daf laa dal, man damay wax ne boo gisee kër gi di xat, loolu moo bokk na ci li koy xatal, mooy hémorroïde moom foo ma ko fekk. Bu dee bu génn bi ak bi ci biir, lépp 3 fan lañ koy faj mu wér.
Mais Cheikh Bara Ndiaye, dafa am ñoo xam ne daanaka ni ma ne li may faral di wax, ñu ci bari ñuy woote dafa mel ni hémorroïde daf leen a jëmee kaw, parce que ñu bari dañ ñoo ngi koy woote, mais problème bi mooy hémorroïde dafa nekk loo xam ne lu sew la, lu doy waar la.
Man daal li ma lay wax Muntaxa mooy faj moom la Seexu Tijaan Sërif waxoon ne ittey nit day not jamono. Fajum faj moom not naa ci loo xam ne bu ma koy wax mën naa am sax nit du ko mën a gëm, parce que tey hémorroïde bu dee externe ak interne 3 fan laa la wax, 3 fan moom ay fen xaju ci. Tey ak suba ak gannaaw suba mu leer nañ, dégg nga, boobu mën naa koo faj ci 3 fan. Bu dee faj mu ma lay wax tamit, maanaam bari na ay maladies yu nekk ci réew mi yoo xam ne mën naa la koo fajal, te faj mi dafa am lu mu wuute. Mooy man du ma joxe garab gu wex. Garab gu ma lay jox tamit mi ngi nii, man garab gu ma lay mën a jox du mën naa xaj sa bët, lu tuuti lay doon te du wex te naan bi du yàgg.
Bii nii.
Bii man nag anee garab sax daanaka bëgguma ko, waaye dama lay yëgal na rek man bu dee hémorroïde, garab gi du wex, du bari, 3 fan mu faj la, nga dem sa yoon.
Nga dem sa yoon.
Bu dee siti, du wex, du bari, 15 jours mu faj la wala 20 jours nga dem sa yoon. Bu dee affaire néew kattan, une semaine wala 2 semaines. Ça dépend ci âge bi nga am, ça dépend ci lii néewal sa kattan, parce que diabète day néewal kattan, tux mu yàgg day néewal kattan, lekk muy tëw a rees day néewal kattan, ba âgé day néewal kattan. Yooyu yëpp bu ci nekk, mais daal bu mu ci mën a doon une semaine wala 2 semaines moom, loolu danañ ko faj ba mu wér, te garab gi du bari, du wex. Lu mel ne asma, dañ koy faj ba mu wér. Boo fi ñëwee, ku fi ñëw di faju, mën naa laa woon 1000 cas yoo xam ne maa leen faj ba mu wér. Bu la neexee, ku la ci neex nga woo ko. Asma la, dañ koy faj ba mu wér te du yàgg, même pas 15 jours wala 20 jours. Lu mel ne bëñ buy metti, fu buy metti bay metti ba mënoo taxaw, bu la neexee booy ñëw di ko faju si, indil ndawal. Boo ñëwee ma faj ko ba nga yëy ci ndawal gi nga doog maa fay.
Mais
Même pas 20 minutes tamit.
Ci saa si fi mu toog.
Fi nga toog ci sensé.
Xanaa loolu garabu jooni jooni la xanaa kon léegi léegi.
Jooni jooni, fi nga taxaw ma jox la garab gi nga naan ko, nga toog 20 minutes. Boo yëyee ci ndawal gi wala nga jënd sa tàngal yëy, doo ko fay. Soo demee sa kër fii at bu mettiwaatee, bu la neexee nga ñëw jël si waat sa alal. Man loolu noonu lay demee.
Waaw, Cheikh Bara moom boobu yéeme na. Cheikh Bara, maa ngi ñëw nag tuuti ci li nga xam ni loolu am na solo, waaye nag ci néew kàttan boobu laay dellu si. Dafa bëri façon, ah, dafa bëri façon te mu limit lëmbe jamono laa wax, adduna bi laay wax, adduna bi. Am na ñoo xam dañuy dem ba mu yàgg ne mënatuñu dara. Am na ñoo xam dañ leen dinañu mën, am na ñoo xam ne dañ naan dinañu am yëg-yëg, mais ab diir bu ñu demee ci yëg-yëg boobu dootuñu yëgaat seen bopp. Lu waral loolu? Parce que bëri na ay phénomènes yi ne ci biir.
Waaw, néew kàttan daal li koy waral dafa bari, li koy waral dafa bari. Am na ñoo xam ne dañuy masturbé wu, am na ñoo xam ne seen awra day dellu di tuuti, am na ñoo xam ne dañoo jabet, ni ñuy lekkee, régime bi ñuy def normal la tout ak par rapport ak seen kàttan. Am na ñoo xam ne dañuy tux tux mu yàgg, am na ñoo xam ne sax alcool moo leen ko def, dafa bari. Am na ñoo xam ne tamit ñetti néew kàttan dafa am yu bokkul. Am na koo xam ne daa mënta sëy, maanaam lim àndal du jóg. Am na koo xam ne day jóg, waaye bu ca defee une minute wàcc. Te góor normal war naa mën a sëy 5 minutes ba 7 minutes ba 10 minutes, góor gu normal. Am na ñoo xam ne loolu lañ mënut, waaye ñoom ñi mën nañoo sëy buñ ko soxlaa mu jóg. Am na ñoo xam ne mën naa jóg ba ñuy bëgg a jëflante mu wàccaat. Am na ñoo xam ne mën nañuy sëy sax duñ daanu, mu jékki-jékki wàcc. Loolu dafay am, waaye bu mu ci mën a doon laa la wax. Man nag duma la mën a nekk nii, waaye boo ñëwee dinaa xam yow exactement lii mooy sa problème. Dinañ ko saafara incha allahu taala te du yàgg.
Tabarkalla.
Waaw, te yow ñëw nga ci kër gi, gis nga ne góor ñee fi ëpp ak mag ñi.
Ak mag ñi.
Waaw.
Ma daal di ñëw ci wàllu prostate. Damay dégg ngay wax lu bari bari ci prostate. Muy moom it jàngoro joo xam ne day dem ba benn jamono am na ñoo xamante daanaka dinañ leen defal sonde, dem nañ bañ naan dañ leen tudd, dañ leen defal sondage, ay sonde pour ñu mën a daal maanaam tur ndox. Wàllu prostate moom it mu nekk loo xam ne lu bari ci jamono ji la. Kooku tamit nan nga ciy dimbalanteeg askan wi nga xam ne jamono ñoo ngi lay dégg?
Waaw, prostate moom incha allahu taala dafa am lu ñu ciy jëfandiku. Mooy dafa nekk feebar boo xam ne ay mag kese lay dal, parce que prostate du dal jigéen, góor rek lay dal, te du dal xale. Ko am 47 ans jëm kaw lay dal. Mooy booy tëdd guddi di jóg di saw yi lu bari, wala boo safee saw dem doo mën a saw ba mu yegg, loolu mooy prostate. Mais nag boobu moom dinaa ci am benn ruxsa buñ ci def, mooy 15 000 francs lañ koy faje ba mu wér. 15 000 yi tamit, boo amee 15 000 bu la neexee nga ñëw jël garab gi, boo amul 15 000 bu la neexee nga ñëw ma lebal la, boo amee loo ma mën a avance tamit boo ñëwee ma nga avance ma ko. Mais man li may
Loolu loo ci jublu, lebal bi ak avance?
Parce que ñi muy dal feebaru mag la. Troisième âge yi ñoom la gën a sonal, amuñu xaalis te da leen di rey. Loolu moo tax ma volontaire di ko wàññi naa ko ci 15 000. Te itam moom daal ku prostate boo ñëwee di nga jot ci garab gi ak noo ko mën a jotee, même bu fekkente ne nangu woo lépp sax ñu may la. Waaye képp koo xam ne da ngaa am jafe-jafe prostate, boo ñëwee danañ ko faj ba mu wér. Waaw.
D'accord. Prostate boobu tamit gis nga ñoo xamante ni damay faral di wax daanaka mënatuñu téye njàpp, day bëri ci ñoom cadre boobu ñoo xamante ni daal ndox mi mën naa génni te duñ ko yëg. Loolu xeet boobu tamit da koy saafara ko wàllu woowu.
Moom daal boo ñëwee bu soobee Yàlla liñ lay jox xottu gerte nga koy natte di ko sotti ci ndox yëngal naan matin soir, da ngay gis ne mi ngi dañ ba set wecc ba normal. Noonu la demee. Bu dee ci góor ñi tamit, koo xam ne da ngaa nekk góor goo xam ne sa ndox dafa woyof, mënoo am doom, soo ñëwee incha allahu danañ ko faj. Bu dee koo xam ne jigéen ju taxaw la, kooku moom itam boo ñëwee incha allahu kooku liñ ci def ci ay cas moom tamit kenn mënu la ko wàññil.
Jigéen ju taxaw.
Mais luy waral loolu tamit bëgg naa ñu waxtaan. Da nga gis koo xam ni dina am normal ci première doomam, da ci am normal, mais gis nañu boobee fa lay yem, mën na dem daanaka ay ba bëgg dugg 10 at mënatul am, mënatul te war na lor. Lu waral loolu, phénomène boobu li ko waral?
Waaw, loolu nag en général da ngay yor ndoxum siti, jamono bi nga amee doom mettiwul woon ci yow, mu gën a bari gàllankoor ko, wala nga yor fibrome. Lu ci gën a bari nag fibrome la. Fibrome bi moment bi ngay ëmb première ëmb, fibrome bi fi mu yemoon mënoon na supporter ëmb, waaye ci nga toogaat avant ngay nampal bay lii 2 ans yooyu mu gën fee màgg, nga amaat problème mu jël ëmb, wala kyste wala myome wala lu mel ne siti wala hémorroïde sax da koy def, wala léeg-léeg am na ci ñoo xam ne ay rab nag moo leen koy def. Waaw, ndax am na ñoo xam ne ay rab mooy gàllankoor seen sëy, duñ ci am lu leen neex, moo xam ñàkk a jubóog sëñ bi la, moo xam tamit ñàkk am doom. Loolu dafa am. Waaye moom itam danañ ciy faj incha allahu taala.
Alhamdulilah.
Waaw.
Tamit ci côté soxna yi tamit foofu damay am tuuti lu ma ciy wax. Léeg-léeg dañuy wax néew kàttan rek ci côté góor ñi, mais soxna yi léeg-léeg ñu ne leen ñoom it léeg-léeg du ñu yëg seen bopp ci wàllu xeet. Dafa am ci ay yenn ci xeetu soxna yi. Lu waral loolu ñoom it yenn xeetu soxna yi?
Waaw, loolu moom wal xiyaasu billah, ndax boo ci amee 100 cas mën naa am doo ci réussir 10 cas, parce que dafa jafee faj tellement sax làmbatu ko ba xam kii lu tax du yëg bànneex rek, kooku problème la. Te ñun médecine moderne, maanaam hôpital yi ni ñu ci tëlee, suñu waxantee dëgg, noonu la ci médecine traditionnelle bi tëlee. Muy jëmmi kii lii tax du yëg bànneex rek, pour nga làmb ko ba xam ko, kooku problème la. Boo ko xamee pour faj ko problème la. Léeg-léeg nag ñu am ci ay cas yu ñu faj, mais lu ci gën a bari tamit dañ ciy jéem tële, xam ne loolu yàlla dogal. Waaye yàlla nañ ci yàlla musal, ndax bu góor bi moom yomb naa faj, waaye bu jigéen bi dul yëg bànneex moom lu jafee faj la. Waaw, en tout cas nag hémorroïde dina koy def, seere lu bari. Waaw.
Waaw, Cheikh Bara Ndiaye, am na soxna yoo xam ne dañu ne tey bu ñu teewee faw nga may leen tuuti ci li nga xamante ne ngir am borom kër. Borom kër, am na soxna yoo xam ne dañu ne jàppatul góor ñee takkatul, way laa góor ñi tamit ñoo yorutul yenn responsabilité yi. Lu war a leen mel, soxna yaa ngi toog am borom kër jafe leen.
Waaw, man daal ci wàllu ñaan moom li ma ciy wax lu bari mooy man damay wax ne toujours ku bëgg jëkkër, ku bëgg place, ku nekk ci ay bëgg lijjanti mbirum këyit, ku sa wërsëg taxaw, ku daan am te amatoo ak ku mënta am dara, yooyu yëpp benn la, ak bayre place ak lépp, xam nga lu mu doona ubbi ko. Waaw, moom daal man li ma xam mooy boo ñëwee dañ lay jox sangat bu lay dindil cat ak tëju ak umook yu ni mel. Boo ko sangoo ba mu jeex, ñu defar sangat boo xam ne ubbi la. Boo solee sa dàll loo dox mu sotti. Soo noppee ñu defar la sangat boo xam ne bayre la, ku la gis bëgg la, nit ñi jublu la, am xobool ci yow. Su ko defee jigéen moom bu amee bayre am jëkkër, parce que dañuy wax naan rab day tee am jëkkër, mais gis nga ñu yori jabar xam ne seen jabar ji daa am rab, waaye jigéen bayre ku ko am góor ñi topp la, kooku moom amul ma dem te ñëw. Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye, mu mel ni waxtu bi ñu jagleloon tabarkàlla daal dinay jot jotaayam tamit, mu mel ni askan wi duñ ci doyal dara. Cheikh Bara Ndiaye, looy tàggatoo ngir jox ñu tamit dig daje jëmi jamono?
Waaw, di santaat yàlla, di ñaanal sama sëriñ ba Cheikh Sidil Maxtaar Mbàkke, suñ borom yokk ay leeram te dolli ñu làq ngërëm. Di ñaanal waa seen télé bi Info Réew Mi, suñ borom boole ko ci yi gën a yëkkati ko ci réew mi. Di ñaan yàlla defal ñu jàmm ak tawféex ak sutura ci barkeb Xaadim Rasul.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye, tabarkàlla mbokk yi, di ko santaat beneen yoon mbokk yi rek, di ko ñaanalaat allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex ak taysir rek najaaxa, defal ko salaam, defal ko saxaat daare ni ci barke Sëriñ Touba Xaadim Rasul, ci barke Sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke itam. Mbokk yi tamit mooy mu yàgg fi loolu di jëflanteeg askan wi, saa borom bi di ko ci defal ndam, yàgg lool ci kanamu njaboot gi. Mbokk yi mel numéro baa ngi noonu rek affiché, yéen ñi yittewu Cheikh Bara Ndiaye, numéro baa ngi noonu 77 la 353 50 50. Mbokk yi ñu ngi nuyuwaat mboolem équipe technique bu inforewmi.com ci wàllu éclairage bi, Sëriñ Baye Siri ñu ngi koy nuyuwaat bu baax a baax ak caméra bi, waaye itam ci wàllu réalisation bi ak montage bi Sëriñ Babacar Ndiaye Sole itam di ko beral cant ak ngërëm. Mbokk yi mel ni Cheikh Bara Ndiaye la ñu fekk si woon fii ci diwaanu HLM 2 ci ginnaaw école Madiaye Sall, muy jëflanteeg jaamu yàlla yi. Mbokk yi itam sa borom di ko ci defal ndam lool. Mbokk yi ci wàllu présentation bi ngeen ci doon ànd ak seen mbokku taalib Mouhamadou Lamine Muntaka. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na yàlla saa borom bi dool ñu defal jàmm. Ñu wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.